Liggéeyam, parce que ñoom xam nañ ni foofu la problème bi ne. Su ci journaliste yi ñemeetu la wax wala ku ci wax ñu am droit tëj la kaso, bu boobaa kon léegi dañ leen di bàyyi ñu def leen neex. Loolu lañ bëgg te ñun duñ ko nangu. Mais ñun loolu lépp pour màbbal ko, xam nga lu gën a yomb mooy ñu voter une loi à l'Assemblée nationale boo xam day tere ngóor jigéen ci Sénégal. Wax ji féete boor. Moo tax ñun jàpp nañ ni pexe yooyu dinañ ci nekk. Te man damay jàpp ni Sénégal yëpp gis nañ président Macky Sall bi muy def discours am, mu yor pins bi nga xam ne pins góor jigéen bi la, ñëpp gis nañ ko. Parce que loolu moom Sénégal yëpp teg seen bët.
Pins góor jigéen la wala pins ONU boo xam ne rek dafay rek.
Waaw, mais day pins boobu góor jigéen ñoo koy takk. Ñun jàpp nañ loolu c'est un problème, parce que ñun mën ñu comprendre suñu président de la République, pins bi muy takk suñu drapeau la war a doon, mais warut a takk pins boo xam ne dañuy ci wane ab signe bu xaw a nuru sax, wër ta nekk bu xaw a nuru sax li nga xam moom lañ tuddee pins LGBT. Kooku c'est un scandale. Man loolu laa gëm. Kooku kenn lañ ko mënta may. C'est pas acceptable pour un pays boo xam ne da nga leen jiite, 99% ci ñoom nekk ay way ngëm yoo xam ne seeni diine, muy musulman comme chrétien, dañuy tere lépp lu xeetoo ngóor jigéen. Kon nag boo ñuy jiite loolu waroo ko def. Donc loolu Sénégal yëpp ñaawlu nañ ko dër.
D'accord.
Maintenant nag ñun leen jàpp mooy LGBT yi ñu ngi leen di gën a may doole Sénégal, te loolu ñun Sénégalais yëpp ñoo ci am responsabilité, parce que bu ñu demee ca kanamu Yàlla subhaanahu wa taala dinañ yéen ñun Sénégalais yëpp, kilifa diine yi comme kilifa aada yi comme sénégalais lambda yi, ñun ñëpp bu ñu demee dinañ yéen ba nguur jigéen songee seen réew, ban matuwaay ngeen jël, ban taxawaay ngeen amoon. Kon nag ñun sénégalais yëpp ñoo war a taxaw tem. Moo tax pétition bi ànd sàmm jikko yi di circuler, na ko ñëpp signé. Bu ñu woon sénégalais yi ñu ëpp ci ñoom d'accorduñ ci ngóor jigéen, ñu teg ko ci taabalu président de la République, teg ko ci taabalu président Assemblée nationale, ni député yi voté leen ñu ko. Bu ko defee wax ji féete boor, ñuy citer Sénégal ci réew yi nga xam ne d'accorduñ ci ngóor jigéen.
D'accord, mais grande dame, sànq yaa ngi wax waxuma voté loi jëbal ko Assemblée nationale. Sànq yaa ngi wax wàllum prince bi nga xam ne président de la République Macky Sall takkoon na ko keroog ba mu noonu rek appelé à l'apaisement, mu nekk loo xam ne c'est discutable. Bien vrai que loolu man jàpp naa du mbirum góor jigéen, mais c'est juste benn signe boo xam ne aussi nit yi nga xam ne dañuy rek xeex ak yelleefi égalité entre góor ak jigéen ci droit de travail ñoom.
Non, il faut être sérieux. Njàpp signe boobu. Signe boobu interprétation bi nga ci def du moom mooy interprétation bi.
Mais grande dame, ni ngay demee di wut information, ñun tamit ñu noonu.
Dama ne la signe boobu ñi ko gëm. Ñi ko gëm signe boobu, ñi ko gëm mooy ñi nga xam ñoo porté les LGBT. Loolu mooy dëgg.
D'accord.
Signe boobu ñoom dafa bokk ci seen signe.
D'accord.
Yaa may dégg? Loolu signe boobu man néewuma moom président bi lii la wala leer, parce que ku ci nekk xam na ni ñun ku ci nekk ñun Sénégal Voilà.
dafa bokk ci seen signe. Mais au-delà de góor jigéen am na yeneen valeur yoo xam ne dafa baax yu ñuy défendre aussi, grande dame aussi.
Dama ne Wally Seck sol na fi ab t-shirt LGBT, ñun Sénégal gépp ñu ñaawlu ko, taxaw ne d'accord. Kon ku fi takk beneen signe duñ ko d'accord, surtout nga nekk koo xam ne yow li ngay def day engagé Sénégal, parce que yow yaay njiit li. Loolu lañ ñaawlu, on ne peut pas accepter ça. Loolu mooy dëgg. Donc maintenant nag yow li ngay relativiser.
Je suis d'accord.
Loolu relativiser boobu ñun mënuñu ko def ñun, parce que dañoo gëm ni li gën mooy nga def loo xam ne du andi benn jiixi jaaxa. Te ñun Sénégal dañoo nekk réew moo xam ni gàcce lay doon ci ñoom, ci ñun, ci réewum El Hadj Malick, réewum Serigne Touba, réewum Cheikh Bounta Ndiassane, réewum Maam Cheikh Ibrahima Niass, ñu taxaw ñun naan ñun dañ fiy xalaat un seul instant di may doole fii góor jigéen yi. Duñ ko def. Góor jigéen yi fii ci Sénégal duñ leen fi may ñu fi am territoire.
Ñuy lambar lambar.
Waaw, ñuy lambar lambar, loolu mënta ne. Duñ leen bàyyi ñu lambar lambar fi bu lambar lambar ci sunu quartier yi ak ci sunu mbedd yi. Bu ëllëgee ñun ñëpp ca kanam bés ca kanamu Yàlla subhaanahu wa taala dañ ci am responsabilité. Moo tax kilifa diine yéen dem yépp nee nañ ñu pare nañ pour ànd ak ñun ci xeex bi pour ngóor jigéen kenn du ko daganal Sénégal.
D'accord, man je suis tout à fait en phase avec vous. Nit ku normal, je vais même pas dire sénégalais wala sax jullit, nit ku normal war na xeex li nga xam ne mooy li nga góor jigéen. Mais lenn moom moo xaw a jaaxal par rapport ak seen réussite yi xeex bi. Parce que gis seen président de la République Macky Sall ba kii nga xam ne Barack Hussein Obama ñëwoon wax ko par rapport ak lii di góor jigéen, waxul ne góor jigéen du fi mës a am, daneen le Sénégal n'est pas encore prêt. La population ñu invité ko foofu ci i télé, muy xam ne carrément que le gouvernement bu Sénégal amul problème ak góor jigéen, mais peut-être c'est la population moo am problème ak góor jigéen. Sànq yaa ngi cité Joe Biden par rapport ak projet yi nga xam ne mun nañu wax ne foofu au niveau de l'Amérique les démocrates Par rapport ak libertés individuelles yi, ñoom ñoo ko fay gën a valoriser. Mun nañu wax ni kii di Barack Hussein Obama liggéey na lu mu liggéey ci góor jigéen, amul benn président boo xam ne def na ko. Ñuy wax aussi ay financement yoo xam ne Sénégal da koy far di jot ci ay pays yoo xam ne ñoom seen dëkk dañoo légaliser li nga xam ne mooy homosexualité. Voilà, donc bu ñu xoolee aspect yooyu yëpp, nga xam ne ñun suñu pays tamit ci wàllum koom dañ see tardé bu baax, nit yi yooyu dëkk ñoo ñuy dimbale. Est-ce que tey vous ne gagnerez pas attaquer base bi? Bu ma waxee base bi, moo nekk par rapport ak lii nga xam ne mooy xale yi, jàng ak jàngale bi suñu système éducatif bi, parce que duma la jàngal ja dara, jàngalekat nga, bokkoon nga sax si ñi nga xam ne ñoo njëkkoon alerter par rapport ak ñi nga xam ne bëggoon leen dugal li nga xam ne éducation sexuelle suñu dëkk yi. Est-ce que combat bi warut a nekk foofu?
Jërëjëf. Combat bi moom, ñun moo tax ñaari boor lañ ko defee. Combat bi dafa am combat boo xam ne lu jàmp la. Mooy lii nu bëgg a def, projet de loi bi, loolu lu jàmp la loo xam mënta xaar. Ak combat boo xam ni dans le long terme la, mooy waajal suñuy tuut tànk ba bu ñu màggee duñu kenn du leen mën a këf.
Voilà, c'est parce que
Loolu mooy beneen xeex bi nga xam ñun dañoo jàpp sax ni moo ëpp solo. Parce que pour ñu aar xale yi, dañuy njëkk ci ñoom. Pour ñu njëkk ci xale yi, comme école mooy defar nit, ñu fexe ba am système éducatif boo xam du tënku ci loi Jules Ferry. Parce que loi Jules Ferry yi nga xam ne ci la école Sénégal bii tënku, moom loi franc-maçonnique la. Ay loi yoo xam ne la loolu ñu gëm ñoom, ak ay notion de laïcité ak notion de gëm ni ku nekk da nga war a am genre ak orientation sexuelle. Loolu la loi yooyu di promouvoir. Loi yooyu loolu lay def ci nit. Kon école bii moom, c'est une école maçonnique. C'est une école boo xam ni ci ay leneen lu dul sunu aada ak sunu cosaan ak sunu diine la tënku. Kon nag ñun jàpp nañ ne xeex bi boobu boor dañ ko fay xeex. Xeex bi ëpp solo, comme ni nga ko waxee foofu, d'accord naa fi, mooy ñuy aar suñuy tuut tànk. Suñuy tuut tànk, ñu fexe ba ñu nekk nit ñoo xam ne kenn dootu leen mën a këf. Te damay wax ni xale bi nga xam ne ci bi ma gën a maîtriser muy xale yi nga xam si diine islam lañ judd, ñooñu bu ñu leen jàngalee seen alxuraan ci tuut tànk, jàngal leen seen diine, bu ñu màggee képp ku leen bëgg a proposer leneen dul, parce que alxuraan moo fort, diine islam dafa fort, képp ku mu jiitu ci yow pour ñu këf la dootul yomb. Kon nag ni ñu féetale suñuy gone ba nga xam bu ñu nekkee ay mag di def lu leen neex, loolu tant que réglé wuñ ko, pour ñu xeex ak mouvement LGBT yi ak homosexualité du yomb.
Du yomb.
Kon nag man jàpp naa ne xeex bi ñaari pàcc la. Benn bi mooy li nga xam mooy xeex bu jàmp bi, mooy liñ jël suñuy carte d'identité, su ci liñ jël suñuy permis de conduire def ci genre. Bureau boo dem ministère, léegi ministère yi foo dem am na bureau genre. Te bureau genre yépp li ko lal mooy ngóor jigéen. Comme ni nga ko waxee, UNESCO jéemoon fi ay pexe pour soppi suñu système éducatif, pour dugal njàngum sëy mu teel ci xale yi nga xam ñu ngi am ay 5 at jëm 18 at, muy loo xam ni njombe lu rëy la doon bu fekkonte ne bàyyi na mu jàll. Yolomalun seen, danoo yolomal seen ngemb nag, waaye tekkiwuñ ko. Ñoo ngi gis ni ñu ngi jëm ci yeneen pexe. Actuellement ci école yi ñu ngi def ay affiche yoo xam ni day fésal ngóor jigéen ci école Sénégal yi. Kon jàpp nañ yooyu yëpp ay pexe la yoo xam ñi ngi ci, mais ñun li ñu jàpp mooy xeex bi nañ ko def ci ñaari boor: mooy nañ am loi buy tere ngóor jigéen ci Sénégal, mais également nañu xeex pour que ñu soppi ni ñuy tàggate suñuy tuut tànk ba xam suñuy xale daan njëkk ci ñoom, musulman bi comme chrétien bi, ku ci nekk ñu jàngal la sa diine, jàngal la sa aada, jàngal la sa cosaan, jàngal la jaar jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal la jaar jaaru mag ñu baax ñi nga xam si ak li nu bind, nga xam ne ñoom ñëpp danoo liggéeyal seen borom ba keroog ñuy dellu wuy ji ko. Kon ñun jàpp nañ ne loolu mooy liggéey bi. Loolu nag ñoo ngi ci, yombul nag, ndaxte ñi ci sunu kanam duñu ko yombal, ndaxte ñi nga xam ñoo am alal ci àdduna bi, ŋànk seen doole, nga xam ñoo yore banque yi, yore service yu ëpp doole yi, yore média yi ëpp doole yi, ñu tudde leen les Illuminati, nga xam dañu am seen projet mondial, donc du nouvel ordre mondial. Ñooñu neexu ñoo xeexal ndax dañoo am doole. Te Joe Biden mi nga xam si bokk na ci seen kàngam yu mag yi, moom mi nga xam si bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy nommé ministre boo xam si góor ji, jabar ji muy présenté góor la comme moom. Kon ñoom jàpp nañ wala ki nga xam ne moom mooy jëkkëram, muy ñaari góor yoo xam ne couple lañ bu leer, ca fañ koy nomee la wax ni kii mooy sama borom kër. Man jàpp naa ni loolu musiba naaru laay la. Te loolu kooku mu nga xam moom moo ko def muy Joe Biden. Moo tax la ma waxoon sénégalais yi bi ñuy élection yi amee, ma gis ñu bari faral démocrate yi, ñu bari faral Joe Biden. Man leen yéen a ngi faral seen musiba.
Ils n'ont rien compris.
Ma ne leen yéen États-Unis, Sénégal, ñun li ñu gëm ci suñuy valeur, bu élection amee Da ngay faral républicain yi, naam suñu yoon nekku ci, parce que faral taxul nga man ci dara, parce que boo faralee.
Mais suñu yoon nekk na ci sax, certes, de grande dame, parce que ñoom dañoo am aussi même mise suñu dëkk yi.
Voilà, looloo moo tax ma ne. Wax li may wax mooy mënoo koo soppi parce que doo voté. Waaye nag kuy faral, da ngay faral ki nga xam ne yéen a bokk ngëm-ngëm.
Voilà.
Yéen a bokk gis-gis. Parce que démocrate yi, ñoom lépp luy xeetu mbon ci États-Unis, ñoom ñoo ko incarné. Naam, ñoom ñooy gën a oyofal immigration bi, parce que ñoom amuñu problème pour vraiment faciliter immigration pour ña fa dëkkul ñëw fa. Waaye loolu intérêt la. Mais ñi nga xam ne nag ñoom ñooy défendre valeurs yi États-Unis mooy les républicains. Maintenant naam nag Donald Trump dafa nekkoon ab dof boo xam ne valeurs yi muy incarné baax na, waaye moom moo dof. Mais républicains yi, à part lu ñu leen mën a tuumaale mooy di jaay doole ci àdduna bi bu ñu nekkee ci nguur, di jéem a nangu koom-koomu jàmbur yi ci àdduna bi, di créer ay guerre, ñoom yooyu lañ fiy def. Ñoom loolu tax nit ñi ragal leen. Républicains yi, ñoom président yi fi gën a andi ay jafe-jafe ci àdduna bi, créer ay guerre, dem jaay nit doole ci pétrole am ak ci ay xeetu meññeefam, loolu ñoom ñoo ko def. Wax dëgg Yàlla ba noppi am na tamit yeneen jafe-jafe yu ñu am ñoom républicains yi, waaye ci valeurs yi ñoom dañu yore ay valeurs puritaines yoo xam ne yemuñu ak démocrate yi, parce que démocrate yi dañuy nangu ay avortement, dañ koy légaliser, dañuy nangu ngóor jigéen. D'ailleurs état yi nga xam ngóor jigéen yi ñoo fa ëpp, démocrate yi ñoo fay gagné. Kon nag jàpp naa ne sénégalais yi boobu xamuñu woon enjeu wu élection États-Unis, moo tax ñu faraloon Joe Biden. Bi mu ñëwee pour la première fois, parce que Obama def na fi njombe lu ne. Mais président Obama nommé wul woon ministre boo xam ne ñeme naa taxaw fësal ne man sama jëkkër mi ngi nii, te jëkkëram nekk góor, nekk góor comme moom.
Mu nekk
Kon nag man jàpp naa ne loolu président Macky Sall nag, sànq li nga wax bi président Obama ñëwee, contrairement ak li sénégalais yi doon wax à l'époque, la mu waxoon c'était pas une réponse ferme. Daf ni Sénégal pareegul pour daganal ngóor jigéen fii ci réew mi. Dane le Sénégal n'est pas encore prêt. Kon ça veut dire que ñu ngi koy waajal pour mu pare. Man loolu laa jàpp, parce que li muy def nii sax war na ko, parce que dem di def di voter ab loi boo xam ne day tere journaliste ñu wax ci ngóor jigéen, kon mi ngi ci waajal gi. Mais man jàpp naa ne la mu waxoon ca la nekk. Kon nag booba réponse bi du woon réponse bu ferme wane ni du fi mos a amee, parce que man loolu li ma gëm mooy réponse ferme bi moo doon ne président Obama ngóor jigéen duñ ko mos a daganal suñu réew, du fi mos a amee. Mais ba mu waxee loolu ci kanamu Obama, dafa dem tamit ci benn télévision iTélé, ñu laaj ko ndax góor jigéen yi am nañ ay droit Sénégal, mu ne waaw, am nañ ay droit. En tout cas ñun Sénégal duñ leen bundu xataal. Ñun gouvernement bi, le gouvernement du leen bundu xataal.
Le
Journaliste bi ne ko ah, kon mën nañoo def lu leen neex ci mbedd yi, fësal seen ngóor jigéen? Mu ne ko ah, loolu wóoruma. Mu ne ko est-ce que nañ am problème population yi? Mu ne ko loolu wóoruma, parce que ñun daal liñ mën a wax mooy ñun gouvernement bi, ñoom góor jigéen duñ am problème ak ñun. Kon kay gouvernement bi ànd na ci. Waaw, kon nag loolu li ko waral mooy comme ni ma koy waxee, ñoom ñoo ŋànk àdduna bi, yore seeni financement. Fii am na fi sax ay association yoo xam ni ci société civile lañ bokk, yoo xam ne dañuy jàppale ngóor jigéen ñi, parce que góor jigéen ñi, association yi nekk fii, ña nekk seeni chef ca kaw ñooy yore xaalis ci àdduna bi di financer. Moo tax am nay association de la société civile yu bari fii Sénégal yoo xam ni ay góor jigéen ñoom ñoo leen di financer. Loolu moo tax ñoom it koo ci déglu du am réponse bu ferme. Koo ci wax ndax d'accord na wala d'accord du ko ñemee fësal, parce que ko fësalee dootul jot financement. Ñun nag danoo bokk ñi nga xam ne dañuy wax suñu xalaat, di ko wax ci nin ko gëmee te jiital suñu ngëm-ngëm, parce que dañoo gëm ni alali àdduna wërta tax ngay salfaañe sa ngëm-ngëm, parce que àdduna bii dañ fee jaar dong di dem. Yàlla subhaanahu wa taala rek moo fi nekk.
Boo dundee 90 ans sax bëri na.
Kon nag ñun keneen Waaw, loo dara jaru fi.
Voilà.
Ngay salfaañe sa diini pour ay intérêt yi àdduna. Ñun duñ ko def. Kon nag ñi koy def ñoom nañ jël seen responsabilité, mais ñun suñu rôle mooy taxaw temm xeex ak ñoom ba duñu yàq suñu askan, parce que boo bëggee yàq askan rek dugal fa ngóor jigéen, parce que bu ñu demee ba góor jigéen law ci réew mi mooy suñu réew yàqu na. Kon nag ñun dañ ciy xeex li ñu mën, ànd ci ak ñi ko xam si gëm nañ comme ñun li ñu gëm, muy ànd sàmm jikko yi. Ñun ñëpp ñu àndandoo di ci woo sénégalais yi pour que wax leen ne sunu askan song nañ ko, góor jigéen ñi song nañ sunu askan. Bu nu seetaanee sunu askan wi dana nërmeelu, te bu ëllëgee dinañ ko layoo ci bis penc ci kanamu sunu Yàlla subhaanahu wa taala.
Même le Vatican, il a été clair sur ce sujet. Moom wax na ne carrément du bénir benn union entre góor jigéen.
Déggoo li ma la wax, ñaari diine yin gëm ñun fii Sénégal, effectivement wax naa ko, nee naa la ñaari diine yin gëm muy diine islam ak diine chrétien dañuy tere ngóor jigéen. Ñaari diine yëpp d'accorduñ ci góor jigéen, parce que góor jigéen Musiba la ci askan.
musiba la.
Bés bu góor jigéen lawee te projet Illuminati yi, xam nga tax ñu boole ngóor jigéen, góor jigéen arme bi gën a am doole ci seen projet bi la, parce que ñoom seen projet mooy ne nit ñi wàññeeku ci àdduna bi ba noppi na mbon yaatu. Ku bëgg a bon bonal. Loolu mooy projet Illuminati yi, wàññi nit ñi ci àdduna bi. Parce que boo bëggee wàññi nit ñi, mais da ngay fexe bañ nekk ay góor jigéen. Parce que bu dee ñaari góor ñoom ñooy séq, ñaari jigéen di séq, doom dootul juddu.
Bu ko defee dana leen permettre ñu wàññi population mondiale, parce que ñoom dañ ni population mondiale mi ngi toll actuellement ci près de 8 milliards. Fii ak 2100 day dem lu mu gàtt gàtt 15 milliards. Waaw, loolu ñu ne ñoom loolu garaaw la, kon nañ fexe ba nit ñi wàññeeku. Alors que ñun way ngëm yi dañoo gëm ni, surtout ñi nga xam si ñun.